Xam ngeen ni ñaari génn procureur yi génnoon événement 2024 bi, xam nga ni wuute nag procureur yi génn 2025 de. Wallahi azim, gars yi, ku nekk ci dëgg du werante. Boo leen xoolee procureur Ibrahima Ndoye bii, ngeen xam ne kii li muy wax làmbawtu ko de. Waaw, nga gis procureur général bi, nga xam ne ñii li ñuy wax ay preuve yu leer yu palpable lañ am. Waaw, ngeen góore waaye Yàlla seen jàmm yàgg.
Naby Vision.
Yéen de, ku leen di xool xam ne ñu bëgg seen réew ngeen. Yéen de, ku leen di xool xam ne Sénégal rek ngeen jiital, jiitaloo leen benn intérêt. Te it seen kanam yi, ku ko gis xam ne doo leen ko ñuy woo naan ko defal lii wala defal lee. Kon nag Sénégalais yëpp a ngi leen di ñaanal, di leen sant. Waaw, ci 8 mois, 7 mois ngeen dajale ci 15 milliards yoo xam ne ci kuluna sàcc yi ngeen ko jëlee. Diggante démb ak tey, ñi ñu woo ci affaire xaalis Covid bi, 259 millions ngeen dajale. Gàcce ngalaama, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Yéen de, histoire dina leen bind. Xam ngeen ni toogaay bi wute naag toogaay 2024 de, ba ñuy chargé Ousmane Sonko naan ay force occulte ak ay force spéciale. Yéen ñii, ku leen xool de xam ne seen kanam yii, ah, ngëm Yàlla de mi ngi ci. Yàlla na seen jàmm yàgg. Te sunu procureur yu ñaawali, Yàlla na ngeen gudd fan. Waa réew mi yëpp a ngi leen di ñaanal ci sàcc yi ngeen jàpp. Jërë ngeen jëf.
Waaw gars yi, defe naa ñoo ko déggandoo de. Procureur nag génn na, wax nañu li xew, raconté nañu situation bi yëpp. Léegi nag képp ku am looy wax, da ngay wax ak procureur yi, ñoom ngay waxal. Mais moom Sonko, Diomaye génn leen si ndey bi lii génn nañ, wax nañ li ñuy wax. Képp ku am fulla nag bay wax wala nga am fit, na nga ñëw nga démentir procureur bi. Bu boobaa nag di nga xam lan moo la ciy fekk, ndax procureur moom wax nañ waxam ba pare, wax na li xew. Te geste bi ñu def nag, dañ koy saluer bu baax a baax, parce que lii moo war a am ci réew mu normal. Maanaam fépp foo xamante ni situation réew mi toll na fi ci wàllum justice, ñi nga xam ne ñoo yor justice bi dañu war a génn def ay conférence de presse, leeral askan wi lan moo xew, parce que tamit li tax ñuy jàpp gars yi tamit, alalu askan wi ñu jël moo tax ñu koy jàpp. Kon war nañ mën a jàpp, war nañ mën a leeral askan wi fan la dossiers yi toll ak fan lañ jëlee dossiers yi ak fan la dossiers yi toll ak fan lañ war a yeggale dossiers yi. Loolu yëpp di leer ci kanam askan wi. Loolu dina dindi li nga xamante ni mooy faux information yi gars yi di joxe, loolu dina ko wàññi, parce que procureur bu xasee génn ba wax li muy wax, amul kenn ku ñemee génn yokk waxi procureur wala wàññi waxi procureur. Li procureur wax rek nga mën a wax. Kon lii nii, geste bi nii, ñu ngi koy saluer bu baax a baax te di leen encourager nag, te di leen ñaanal, di leen ñaan ñu continuer ko.
Naby Vision.
Fu situation bi toll ci wàllum justice, nañu génn di def conférence presse, di communiquer ak askan wi pour askan wi di war a di mën a xam dossiers yi fi ñu toll. Parce que loolu buñ koy def rek, fu information yi gars yi di joxe ci net bi yëpp day deñ. Parce que li waral ku nekk di génne di wax sa xalaat, di wax lu la wóor ak lu la leer ak lu la réer, lu mel ni kese tax. Parce que buñ toogee procureur génnul, kenn génnul def conférence de presse wax nit ñi li xew, nit ñi dañuy dem di defee seen xalaat bopp rek. Mais buñ defee point de presse wax nit ñi li xew, fi situation bi toll, bu boobaa nit ñi dootuñu génn di joxe ay faux information. Di procureur wax rek la ñuy wax yem ci. Kon ñi ngi leen encouragé bu baax te di leen ñaax nag lii ñu continuer ko. Fu situation bi toll, nañu génn di ci communiquer ak askan wi, parce que askan wi tamit moo tax ñu jàpp ñi ñu jàpp, parce que seen alal lañ lekk. Merci beaucoup.
Barki Rasul, gaay, ceeb bi di ku ci lekk bu yow nga wax lu leer. Man dama leen dossier Covid bi dafa mel gars yi fowuñ de. Illa gaay, nañu waxante dëgg. Ñi nga xamante ni ci nag bëgg nañ sutura te jëlul sama vidéo bi, dama bëgg ngeen partagé ma ko bu baax, bu baax a baax baax laa bëgg ngeen partagé ba ñëpp jot ci, parce que ay te dégg naa gars yi nee nañ Rebeuss, gars yi ñu ngay yokk néeg yi. Barki Rasulullaay, nekk àdduna mën naa dox yow ba Rebeuss yow milliardaire di fa dëkk ci lii. Léegi Rebeuss mooy hôtelu milliardaire, mooy hôtelu milliardaire léegi ci àdduna Yàlla man.
Salaam salaam, maa ngi pare nii seetaan conférence de presse bu Mbacké Fall bi mu ànd ak procureur de la République ak procureur aussi du pôle financier.
Naby Vision.
Sama xel dem ci conférence de presse bu 29 juillet 2023 bi ñu jàppee Ousmane Sonko, muy conférence de presse boo xam ne nii benn nit moo ko waral, benn ancien fonctionnaire boo xam ne nii servir na état pendant 15 ans, état mënu ko toppee dara. Ñu ñëw jàpp ko ci juróom benni mbir yoo xam ne nii moom lañ ko tuumaal ne loolu la def, muy ay appel à insurrection, muy association de malfaiteurs, Muy complot contre l'autorité de l'État, muy vol, sàcc téléphone, muy affaire terrorisme. Tey nag conférence de presse bi moom peuple Sénégal moo ko tax a jóg, ndax procureur yi dañu ñëw tey pour wax ñu xaalis Sénégal bi nga xam ne nii moom la ñu luubaloon, yenn yi ci 1000 milliards Covid 19 bi, yeneen yi ci rapport Cour des comptes bi, ñoom ban liggéey lañ ci def ba Sénégal war a mën a delloo ci cotaat alalam. Ñuy wax ne ci loolu jàpp nañ ci 262 personnes, muy 262 ñoo xam ne dañu luubal xaalis Sénégal, muy ay milliards yi milliards yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ñu wax nañu nag muy information bu am solo bu neex que ne 7 mois yi nga xam ne nii moom la ñuy toppee ñu luubal xaalis Sénégal, jot nañ ci 15 milliards, daal di ci am ay titre foncier yoo xam ne nii fu ci nekk ay Thiès ak ay Mbuur, daal di ci am aussi lu toll ci 92 ci oto yoo xam ne nii marque façon bu nekk la.
Naby Vision.
Boo dee xayma rek ak titre foncier ni mu chéré, da ngay xam ne li ñu jotagum ci 7 mois yi, buñ ko xaymaa boo moytuwul dina àgg ci ay 50 wala ay 100 milliards. Muy liggéey boo xam ne ni mu liggéey bu mucc ayib la, pour wane ne justice bi fi nekkoon ànd ceeg régime bi fi nekkoon di topp benn nit parce que tout simplement opposant bu sérieux la, wuute na ak gis-gisu régime bi nga xam ne ni moo fi nekk ak justice am ban taxawaay la taxaw pour delloo Sénégalais yi alal jooju nga xam ne nii dañ ko luubaloon. Boo comparé ñaari conférence de presse yi, da ngay gis ne ñii Sénégal moo leen ñor, intérêt sénégalais yi ak peuple sénégalais yi. Boo déggee procureur bi nga xam ne nii moo yor ñi nga xam ne ni ñooy toppe muy pôle financier bi, da lay wax ne ñii dañuy jël alal Sénégal illégalement ci loo xam teguñ ko ci yoon, injustement mais indignement, ci ànd ceeg benn ñàkk ngor boo xam ne nii ak sénégalais yi nu ñu sonne woon pour dajale xaalis, da ngay xam ne ni justice bi wax dëgg Yàlla ci biiram am na vraiment rupture. Loolu nag ñu ngi ciy remercier le président Diomaye Faye bi nga xam ne nii am na clairvoyance ak le président Ousmane Sonko ba jël ay magistrats yoo xam ne nii Ils sont exemplaires te ñu xam ci bu baax ki nga xam ne moo leen jiite muy le procureur général Mbacké Fall.
Naby Vision.